Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu seen ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, neen ko dige woon, moo di toll ci semaine bi nga xam ne ci la ñuy jeexal sunu séminaire bi. Mu jeexe nag ci kaw séminariste yi ñu ngi ci kër yi. Fi ne ci centre bi man rek maa fi nekk ak sama technicien Pape Lay Dieye. Ñuy wéyal waxtaan wi ci noonu. Tolloon nag ci di jeexal si nag, di jeexal si séminaire bi. Am na ci séminariste yi ak parents yi ñoo xam ne dañu jàpp ne war nañu ko jéem a defal sax session 2. Yàlla baax na, lu jiw a jeexul jógu fa, lu jiw a jeexul jógu fa. Bi ñëkk jataay bi démb, danoo tolloon ci alaamaatu xayaatil xuluub, màndarga mi wane ne nit ki xolam a ngi dund. Waaw, màndarga moomu ci la ñu tàmbali woon, nit ki ni muy yëge ne xolam mi ngi dund. Ndax waxoon naa leen ci laay jën jàngoon keroog wala démb, sunu Borom naan: inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalb. Kon baatu liman kaana lahu qalb, te nit ñi koo séen muy dox mi ngi xol. Kon liman kaana lahu qalb am na leneen lu muy tekki. Kon ndekete nit mën naa yor xol, waaye ndekete xol bi dundut. Daanaa ko wax sama mbokk ma Xabaan Jaw, ma ne ko lii oto ci Sénégal lépp, bu fekkoon lépp a ngi dox, ku ne am oto. Li woon li ci Sénégal ci ay karkaas ki yëf, bu lépp doon dox, ñépp am oto. Waaw, malheureusement lépp doxul. Li taxaw ba moytul moo ëpp liy dox. Xol tam noonu la mel. Nit dana am ab xol ba noppi, waaye xol bi dundut. Nit am ab xol boo xam ne xol baa ngi dund. Moo tax inna fi dalika la dhikra liman kaana lahu qalb. Màndarga yooyu dafay feeñ ci nit. Sunu Borom subhaanahu wa taala wax ni: inna alladina taqaw isa massahum taifum min alcheytan tadakkaru fa ida hum mubsiruun. Ñi seen xol dund, fu leen seytaane kobase, ñu yëg ne seytaane kobas na leen. Ñi seen xol dundul, bu leen seytaan doon këmaxit, duñ yëg ne mi ngi leen di këmax. Inna alladina taqaw ida massahum taifu min alcheytan tadakkaru fa ida hum mubsiruun. Basira googu di nit di amee ci boo ko seytaane kobesee, ci màndarga yi wane ne xol a ngi dund ci la bokk. Waaw, ci màndarga yi wane ne xol a ngi dund ci la bokk. Moo tax kullu muminin mahmumul qalb. Ñu ne ko luy mahmumul qalb? Mu ne huwa taqiyu alladi laa aysha fiihi wala laa gisha fiihi ila axiri aw kama xaala. Nee na bépp xol boo xam ne bii xëcc amu ca, xëcc mooy tricher ak naxe. Bépp xol boo xam ne bii tricher ak naxe nekku ca, Bépp xol boo xam ne bii bewte nekku ca, wor nekku ca, bépp xol boo xam ne bii coxor nekku ca ak keñaan, kooka xol bi mu yor xol bu wér la. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Alaamaat yooyu bokk na ca afaman sharaxa Allahu sadrahu lil islaam fa huwa ala nuurin min rabbi. Waaw, loolu ab laaj la, muy koo xam ne kii Yàlla may na ko dënn bu yaatu, dënn bu yaatu ba jural ko, dënn bu yaatu ba jural ko leer, mu mën a dox ca leer ga jëm fa mu bëgg a jëm. Waaw, tubarkalla. Kon lu yaatu loolu nga xam ne Yàllaa koy def ci xol, loolu dafa bokk ci màndargay wane ne xol a ngi dund. Kon xale yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci séminaire bi te jamono yi fekk leen ci kër yi, ndax tëral gi nga xam ne tëral nañ ko ci loolu, maa ngi leen di wax ne nit war naa yittewoo xolam, al inaaya bil qalb. Nit ku ne ci ñun, muy man mii di wax ak sama technicien bi Pape Lay Dieye, ak yéen ñu ne ci seen kër yi te jamono ji ngeen di ànd ak ñun séminaire bi, bu nu ñibbee ñu yittewoo suñu xol. Bokk na ci yittewoo xol zikrullah, zikrullah, zikrullah. Waaye bu la kenn wax zikru boo xam ne day wax ku def nangam am nangam, bu leen dugg ci yooyu. Ku def nangam am nangam, ku def nangam am kër, ku def nangam am wërsëg, yooyu zikrullahi daf caa tuuti. Da ngay fexe ba zikru jural la ngërëmul sa borom. Ku am ngërëmul sa borom loo bëggati am ko. Waaw, tabaarkalla. Hadis baa ngay wax ne li kulli shay'in soxaala wa saxaalatul qulubi dikrullah. Nee na lu nekk dafa am lu lay daggi, dafa am lu lay raxas, daa am lu lay fóot. Mu ne xol li koy daggee ko fóot nag mooy zikrullah. Waaw, xol li koy daggi mooy zikrullah. Mu ngoog. Kon bu ñaaral ba ci yittewoo xol yi mooy ataalluqu bi kitaabillah. Bu ngeen fi jógee ba ñibbi, wala bu ngeen jeexalee séminaire bi, ngeen bàyyi xel ci téere bi Yàlla bi. Téere bi Yàlla bi mu di alquranul karim. Ndax alayhi salaatu salaam ma nga doon wax ne alayka bi tilawati alquran fa innahu nuurun laka fil ard wa duxrun laka fi sama. Waaw waaw. Nee na saxoo leen téere bi Yàlla bi, alayka bi tilaawatil quran. Mu ne maa ngi leen di dénk. Kon man tam ma jottali leen dénkaan loolu, yéen séminariste yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ne ci biir kër yi ak seen parents yi yépp, maa ngi leen di jottali ndénkaanil Yàlla loo, ndénkaanil yonent bi. Loolu mooy dénk naa leen jàngal Quraan. Ndeysaan, dénk naa leen ko. La ma waxoon ndeysaan sama bàjjan ci meer soxna Jóob rekk mu xëm. Waaw, na ngeen yëg ne bëgg naa leen rekk. Ndeysaan, dégg naa keroog ndékkiwut añut, kenn mësuta gis loolu rek. Meer soxna Jóob bàjjan yaay Maodo, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne kon dee leen jàng alxuraan, ndax alxuraan bu ngeen ko jàngee leer la ci suuf, waaye ab denc la ca kaw. Bu ngeen di jàng alxuraan da ngeen am ak leer ci suuf, waaye da ngeen am ab denc ca kaw. Waaw, denc ca kaw. Ah, fi mu nekk nii léeg-léeg nga gis ku yor portable mu oyof, ndekete la ci nekk ci crédit tabarkal la. Waaw, la ca nekk ci crédit ak la ca nekk ci gone googu nuy yónni. Waaw, suñ jamono ja maag ak Iran ndaw ca ba ñuy dajale loolu ñu doon dajale. Waaw, ba ñu doon dajale loolu ñu doon dajale. Léeg-léeg ñu yónni gone gi ba gone gi bu ñëwee bu sonee duñ ko jël. Ñu ne lu xew, ñu ne dafa plafonné wu. Ba gone gi bu sonee bu ñëw duñ ko jël. Ñu bàyyi xel ci loolu. Kon séminaire yi ñetteel bi mooy muraqabatullah. Waaw, Fuglu Yàlla, di leen bàyyi xel Yàlla te di ko sóoraale ci seen yépp, ndax loolu daa baax ci xol. Waaw, fuglu Yàlla, fuglu Yàlla ba yi nga xam ne moo leer ne lii dagan na, fattabi'uhu, topp leen ko. Fuglu Yàlla ba li nga xam ne leer na ne lii daganut, fajtanibuhu, moytu leen ko. Fuglu Yàlla ba li nga xam ne léeragut, dagan nga léeragut, araam nga léeragut, laaj leen ko boroom xam-xam yi, luñ leen ci wax ngeen def ko. Waaw, ndax boroom ba ma ngi wax ci Alquran ci laay ja: wa laqad xalaqna insaana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ku mel noonu nag, ku ko xam danga ko war di fuglu, di ko bàyyi xel te yëg ne mi ngi lay bàyyi xel. Maa yakunu min najwa thalasa illa huwa rabi'uhum. Koo xam ne nee na fu ñett di réunion yi mu ñeenteel leen, fu juróom di réunion yi mu juróom benneel leen, bu réunion ba gënee tuuti ma nga fa, bu gënee bari ma nga fa. Kooku ko yëg danga koy bàyyi xel ci sa lépp, mu yor la sa lépp. Bu ngeen fi jógee, maanaam bu séminaire bi jeexee, ñu bàyyi xel mujaahadatu nafs, mujaahadatu nafs, kër-këri ci bakkan, kër-këri ci bakkan, ndax li muy yàq bari na. Te it borom baa ngay wax: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. Koo xam ne fexe nga ba sa bakkan, soo signalé gauche jàdd gauche, soo signalé droite jàdd droite, bakkan bi mun laa tee jàdd fi nga bëgg a jàdd gauche ak droite. Sunu borom nee na képp koo xam ne ki wommat nga sa bakkan ba bu ne boo ne jógal ngeen bokk jóg, fa innal jannata hiyal ma'wa. Yàlla nañ ko am ngeen am ko. Bakkan moomu la sunu borom wax: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wax lu xew mu ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Qad aflaha man zakkaaha, verbe bi nit lañ ko def. Professeur mooy defar bakkanam. Mënees na koo jàppale nag ba mu defaru, ba wax la yoon wi koy defar. Nu góorgóorlu ñun ñépp defar sunu bakkan. Mbokk yi, bu séminaire bi jeexee, juróomeel bi ci ñuy yóbbaale mooy al i'daadul xaraki, góorgóorlu ba mën a def nag action. Waaw, góorgóorlu ba mën a def. Mën a def mooy lan? Lii doxal penc mi nga mën caa dugal sa loxo. Lii doxal penc mi nga mën caa dugal sa loxo, bu fekkee loxo la laaj. Bu fekkee poos la laaj, nga mën a làmb sa poos def ca. Bu fekkee mënoo loxo, mënoo poos nag, mënoo loxo, mënoo poos, léegi xol a fa sës. Wa dalika adaful iman. Nee na nag ku sa xol bokkut nag bokkoo. Yonente ba nee na bu penc mi amee lu jagut, koo gis ci yéen, fal yuxayyiru. Penc mi nag léeg-léeg ñu gis lu jagut, daal ne wax leen ci. Sunu yonent boo xewul noonu, daf ne ku gis lu jagut, jéema la defar. Léeg-léeg boo amee mbokk, léeg-léeg nit ñëw nettali la ci bokk gi lu dul noonu. Déedéet, hadis bi nee na loola mu lay nettali, ki ko yëkk ci di ko wax, nee ko xee mu yem foofa. Waaw, ndax lu ko moy dana la wax lu la metti, loola metti la tax nga bañ ay bokk gaag yooyu. Bu fekkee amoon niveau, bu fekkee amoon niveau. Moo tax man raa minkum munkaran. Keroog ca ndeysaan Parcelles Assainies, ñoom imaam Samb, imaam Masamba kon nekk fële ca Touba TV te yor fa minbarul Quran. Yal na ko Yàlla yokk wér, mook sunu mbokk ma leen Modou Guèye. Dañ fi ñëw, ma ne leen léegi dafa am hadis buy wax man raa minkum munkaran, damaa bëgg ngeen may ma ko tey ma ta'wil ko. Ñu ne acca, may leen hadis bi nee na man raa, ku gis, minkum ci yéen, munkaran, daara yu àggagut, fal yuxayyirhu bi yadihi, na ko àggaleeg loxoom. Loolu laa ko ta'wile keroog.
Man raa minkum, ku gis ci yéen, munkaran, daara ju àggagut, fal yuxayyirhu bi yadihi, na ko àggale ci loxoom. Am na ñoo xam ne mën nañoo xëy def daara, seen dara xajul ci daara. Waaw, yaayu daara ji am daara ci Diamniadio, première dame, yeneen yaayi daara yi, ku ci nekk fexeel ba am daara, fexeel ba am daara. Boo fexewut ba am daara it, nga dugal sa loxo ci daara ba ñëg ne bokk nga ci daara. Waaw waaw, tabarkalla, suñu waxtaan waa góor gi Ablaye Xuma mëla ca Caaroy Azur, lu am solo la, lu ama am solo la. Man raa minkum munkaran. Kon séminaire si bu séminaire bi jeex, yóbbaale leen al xaraki, al i'daadul xaraki, mooy jéem a def dara. Ndax inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ndeysaan. Waaw waaw. Boroom xam-xam yi lu ne am na ca ku ca spécialisé wu roq bu ne. Suñu fexee ba kenn ku ne lam man, ñu fexe ba mu def ko ci pénc mi, pénc mi jag. Ulama yaa ngi ci dëkk bi. Bi rajo yi gën ubbeegul, privé yi, kenn xamutoon ñoom Oustaz Thiam, kenn xamutoon ñoom Oustaz Baye Tuuti, kenn xamutoon ñoom Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Bitèye, ñoom Oustaz Mor Thiam laa bëgg wax ca rajo ba. Kenn xamutoon, kenn xamutoon. Ñooñu nga xam ne ñoom ngeen dégg ci rajo yi, yemuñu rek ci mën a wax daxala dugg na, xaraja génn na. Déedéet. Am na yeneen yoo xam ne mën nañu ko, seen compétence ak seeni taxasusaat may na leen ko. Waaye nag léeg-léeg ngis ci ko xam ne kii kaar kaar tabarkalla munta sulib sëb. Luy loolu dañ koy yemale rek ci jàng ak jàngale, daxal dugg na, xaraja génn na ak oustaz jërëjëf. Déedéet. Dañuy fexe ba ñooñu li ñu yor ci xam-xam ñu yulli ko, sotti ko, sottil ko pénc mi, sottil ko réew mi. Loolu nag buñ ci xaar état, déedéet, ñun ci sunu bopp, maanaam peuple bi, ñoom ñoo ko man. Danaay wax ne peuple Soudan de, ku leen toppandoo woon ci loolu, da nga génn ci réew mi ay borom xam-xam, ay daara yoo xam ne tabarkalla. Malheureusement, malheureusement, ñun sunu réew, ku ci nekk rek loo am jàpp nga ne yaa ko moom, bu xëy bàyyi ko fi dem. Alhaakumu takathur hatta zurtumul maqaabir, loolu lay jàngale. Waaw, mbokk yi, séminariste yi, parents yi, mbir maa ngi noonu. Yooyu lu am solo la. Su ko defee ci ruq boobu, ñu étudier alwaaqi, ñu étudier alwaaqi fi ñu toll tey, nu ñu def ba romb ko bu ëllëgee. Waaw, fi ñu toll tey, nu ñu def ba romb ko bu ëllëgee. Ndax dafa am action ci lislaam, waaye am action ca safaanam. Action ca safaanam. Am na ñu mën a jël seen xaalis def ci lislaam, waaye am na ñu ko mënul. Am ñu mën a def seen xaalis ci ceddo ak lu ko gën a yaatal, waaye am na ñu ko mënul. Rekk waaye bu séminaire bi jeexee ba ñu attesté leen ba ku nekk dem, na ngeen yóbbaale ne da ngeen a war a fexe ba def ci alxarakal islaami yi, te mooy loo xam ne boo ko defee bu ëllëgee sa borom fay la, fay say bokk, te itam sam penc jële ca. Ngeen fi jógee ba ngeen demee, ngeen sàmm environnement bi. Li ngeen fi jote jàng dafa bokk ci action, ngeen sàmm environnement bi. Jar na léeg-léeg ngeen jël seeni ratu, jël seeni bale, tabarkalla, fu ngeen gis mbuus for, fu ngeen gis lu taq ngeen dindi, karkaas yi oto yi ci roq ya, koñ yi, roq-roqaan yi, ngeen luqar ci leen. Tabarkalla, am ci ndigal sànni yépp, bu leen kenn fayutit, sunu borom ma nga ak fay, tabarkalla. Te volontariat la ca Yàlla yi fay moo ëpp kaay leen fay ma, ma defal leen nangam. Bu nu ngeen ci jógee, na ngeen étudier, na ngeen étudier ci social. Nan la ñuy def ba liñ am ñu bokk ak suñuy bokk? Nan la ñuy def ba liñ am ñu bokk ak suñuy bokk? Loolu itam tomb la boo xam ne bii war ngeen cee góorgóorlu, fexe ba ku amati bokk ak say bokk. Ndax jalub jal ba ñu xëy jal la amul solo. Li am solo mooy boo xasee boyal sa furna ba mu am këriñ, Ngay ataaya. Fexeel ba waa koñ bi yëpp ku jël ku tibb nga may ko mu tibb. Bu ko defee ñëpp seeni fourne dana boy, ñu ataaya te du tax sa fourne bi dara manqué ci. Bu ngeen fi jógee, ñu delloo ci kër yi, ñu bàyyi xel ci économie bi. Économie bi, liggéey loo mën a liggéey, boo munta denc doo man doo bari le. Wax ma nag denc rek ba faw, mooy boo liggéeyee 100 bëgg a lekk 200, doo dem, doo dem de. Wàllu économie dafa soxla woo am compétence, def ca sa temps, waaw, tabarkalla, te itam gérer ko niñ ko bëgg a gérer. Bu dara ruusee nga lekk ca dara, denc dara. Loolu la Yonent bi jàngaloon ci tabaski: kulu wa daxiru wa tasaddaqu. Lekk leen ci, saraxe leen ci, denc leen ci. Séminariste yi, bu ngeen fi jógee, na ngeen bàyyi xel ci ñu étudier wàllu politique, tem bañ a mel ni mu mel ci pénc mi, nga xam ne ñëpp dañoo defe ne baaxut, ñëpp defe ne ab sëriñ waru koo def, te sëriñ yëpp sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sëriñ, sëriñ yëpp sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sëriñ. Te ba mu ñëwee Almadina def na fa politique boo xam ne ba jamonoy tey jii waa penc maa ngi xalaat, waa penc maa ngi laaj loolu lu xew. Waaw waaw, mu ngoog. Bu ñu fi jógee ñu def dirasa, ñu étudier la science. Waaw, liñ ci mën a yaatal ci penc mi ak liñ ci mën a def ba nouvelle technologie du nu yàq, du nu yàqal, du nu yàqal, du nu yàq. Ndax léeg-léeg soo ko seetloo, nit mën naa nekk ci WhatsApp am, mu yandu ca, am ku ko orienté ca dara, mu nekk ca loola ba lim war a def moom du ko def. Su boobaa kooku jël na sa yëf. Te itam léeg-léeg nga gis ci ko xam ne ki day yelwaan ku ko déglul audioom. Waaw, ku ko naan ku ko déglu wala boo ko partagé da nga am nangam. Léegi lan la ca bëgg? Yow kay fexeel ba góorgóorlu rek ba lu ca baax jëlal. Waaw, loolu lu ci ama am solo la. Buñ fi jógee wala ngeen jóge fi, ñu def ay entraînement ci mën a topp Yàlla, entraînement ci mën koo jaamu, entraînement ci mën a julli ca mbooloo ma. Bu koor gi ñëwee ñu mën a woor ñun ñëpp. Waaw, ñu mën a woor ñun ñëpp. Bu aj Màkka ñëwee te fekk ubbi nañ yoon wi, ñu mën a aji Màkka ña ca toll ci aji. Waaw, bu ñu si jógee, bu leen bàyyi mukkati toog ci jataayi xam-xam yi, jataayi zikri yi, bu leen ci di gëj. Waaw, ak itam di xeeñtu sunna sallallahu alayhi wa sallam fam jaaroon, ndax fam jaaroon jaar fa day may ak noflaay, fam jaaroon jaar fa day maye sécurité. Ngeen fi jógee, ngeen jéem a jàng alxuraan, jéem a mokkal la ngeen te mën a mokkal, jéem a tafsirlu la ngeen te mën a tafsirlu. Waaye ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di am engagement wu lépp loo xam ne xam ngeen ko, ngeen jéem koo jëfe, te tabarkalla jéem a topp sunnas alxulafaa rashiduna min baadi, ginnaaw bi fi yonent bi jógee. Ngeen ormal mag ñi, rawatina sunu mag ñi nga xam ne ñooy sunu magi réew, mag yu démb ya ba ci magi tey yi. Ku ngeen gis ngeen yëg ne kii moo ma gën. Bu leen wax mukk maa gën diw, bu leen wax mukk maa raw diw. Waaw, na ngeen xam ne daal tabarakallahu yëf yaa ngi noonu, Yàlla na nu jariñ mu jariñ leen. Su fekkee lii lépp am na nag, wa yawma isin, wa yawma isin yafraxu almuminuuna bi nasrillah. Wa yawma isin, bu keroogee, yafraxu dana kontaan, almuminuuna, séminariste yëpp, bi nasrillahi, ci seen attestation yi nga xam ne jële nañ ko ci xew-xew bii. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Tabarakallahu, bu ngeen déggee fan yi nag ay rediffusion, ngeen xam ne dañoo nekk ci nopp la, dañoo nekk ci bër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni këyit.
Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor yi mii, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.